Jërë ngeen jëf, fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii liñ leen di analyser bokk na ci soxna suñu duppee Alimatu Sadia. Alimatu Sadia nag nekk doom ci benn ancien officier de police bu servir état bi lu toll ci 50 ans de service, buñ ko musul dégg ci benn ngiitangaas. Way juróom bu góor nag nee nañu retraité rek la ñuy jooy ci moom, waaye jamono yi mu ciy toll liggéey bu rafet bu nekk liggéey na ko ci police bi, kenn mësu ko dégg ci benn xeetu ñaawteef. Jamono ji nag moom doomam moo nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe ya nga xamante ni poussé na way juróom bu góor ba mu daal di rek jaay benn këram bi mu amoon ci 50 ans de service yi mu dundoon ci police bi. Mbir mi nii la demee d'après li nga xamante ni rek moom la journal bi daal di fësal. Alimatu Sadia comptable moo nekk profession, mo dafa doon liggéey ci benn entreprise, def fa 24 ans de service. Ci biir 24 ans de service bi nag mu amoon benn complicité boo xamante ni yaatu na lool ak patron, waaye teewul ni nag patron dafa demoon rek benn instant ba mu décidé jaay li nga xamante ni moom moo di entreprise bi. Waaye ba mu koy jaay weetuñu ca woon benn yoon ndax employé bari woon na, waaye patron moo jëloon décision rek daal di koy recommandé keneen ki nga xamante ni moom mooy jënd entreprise boobee. Nag noonu rek la ko daal di def confiance, daal di koy garder ngir mu continuer nekk comptable entreprise bi. Ñeneen ñi nag dañ leen a d'accord ngir rek ñu daal di wuti seen wërsëg feneen. Alimatu Sadia nag continuer di liggéeyal patron bu bees boobee, moom tamit mu daal di koy jox confiance lool, ba tax na lépp lu mu ko ni signé ko rek mu daal di koy signé, lépp tamit lu mu ko wax rek mu jàpp ni noonu la, ndax confiance aveugle bi nga xamante ni amoon na ko ci moom. Mu dem tamit ba nekk confident am ak lépp. Naka te yow Alimatu Sadia nag dafa doon utiliser beneen système rek ngir faral di détourner xaalis bu takkoo takkoo ci biir entreprise bi. Mbir mi def na ko 2 ans yoo xamante ni kenn du tewul benn yoon que ni xaalis mu ngi jóge ci entreprise bi am déet, ndaxte da ko doon faral di ko jox ay chèques yoo xamante ni da ko waroon signé. Bu ci biir chèques yooyu nag da ko doon jox ab bic ba nga xamante ni dañ koo mën a effacer. Bic bi lu ñu mën a effacer la, bu noppee bu ci bindee par exemple 5 millions, bu signé ba noppi rek day daal di changer montant bi, def ko lu toll ci 10 millions ak lu topp, jëlaat li topp ci xaalis boobee rek daal di koy déposer ci comptam. Alimatu Sadia nag nee nañu doon la def ba li mu détourné toll ci lu ëpp 30 millions ci kaw di dem. Patron bi nag xamu ci woon dara. Bu du woon nag ñi ñëw di def audit, daanaka mbir moomee du mës a feeñ ci àdduna. D'après les informations, audit yi ñoom ñëw xool xoolaat daal ci li ñu remarqué ne entreprise bi mi ngi suuxee ndax somme bu rëy rëy jóge na fi te xamuñu ci fan la dem. Ba ñu vérifié ba sonn nag ci dañuy soog a gis traçabilité yi. D'ailleurs sax banque ba bu daan envoyé message dafa doon def de telle sorte que message bi ci mailam dong la ñëw, du ñëw ci mailu entreprise bi ngir que patron bi mën cee teg bët. Ginnaaw nag ba way juróom bu jigéen yëgee lu doomam bi def, ci saa si la daal di amal AVC, paralysé, toog ci fauteuil roulant, mënatul bouger, mënatul def lenn. Way juróom bu góor nag amee gàcce ba nga xamante ni ba së bi mu taxawee à la barre fa nga xamante ni képp ku mu mësaan a jàpp foofu lañ la doon taxawal, mu gesu tey gis fa doomu bu jigéen ba nga xamante ni da koo yor ci diine ak l'islam ak njub. Ci la àdduna am tukki rek, way juróom bu góor boobee yëkkati ay loxoom di jooy comme xale ca baar ba, teg ci tamit nag am réccu, nakar ak tiis ak jaaxare lool. Ba tax na daal 6 mois de prison ferme nañ ko tëj moom Alimatu Sadia. Teg ci tamit nag dafa war a rembourser somme bu toll ci 30 millions de francs CFA. Looloo tax nag way juróom bu góor boobee daal di obligé rek jaay këram gi ngir mën a couvrir rek bêtises yi doomam bu jigéen bi def ci ginnaaw. Donte sax ba suñu joon Yàlla tey ji ma ngay continuer di weddi, nee na moom lañ koy tuumaal takkeewu ca benn yoon. Benn erreur rek la def, muy def ay frais ci entreprise bi ak ay dépenses ak yeneen yoo xamante ni da ko waroon a couvrir sans pour autant mu daal di koy jëgal patron boobee, ndax jàppoon na ni def na ko confiance ba lépp lu mu def rek dina xam ni c'est pour une bonne cause. Loolu moo nekk erreur am, waaye amul moom lu toll ci 100 francs loo xamante ni moom Alimatu Sadia lekk na ko, d'après li nga xamante ni moom la joxe comme information. Jamono ji daal seen kër ñoo ngi ci nakar lool, ndax way juróom bu góor il est obligé mu daal di jaay këram ngir fay xaalis ba. Way juróom bu jigéen daal dina fay jaare paralysé. Daanaka nee nañu sax séance ba ba muy am ñëpp doon yëkkati seen loxo di jooy ndax yërmande bi nga xamante ni amoon nañ ko ci xale bu jigéen bi ak waar këram. Ama tax na mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.